Yéen kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Politique bi la yéenekaay yi xëy ngànk te ko bàyyi. Budul Alioune Sall ak Abdoulaye Timbo di Karim Wade ak Idrissa Seck wala Mamadou Ndoye, njiital LD mi jiite woon LD te ne dee wuute ko moo ko gënal di delluwaat di jiite Ligue démocratique. LD mu di Ligue démocratique, Le Quotidien xëy ko tudde Ligue divisée. Mamadou Ndoye ma ko jiite woon moo bàyyi ndax ñàkk déggoo gu mu ñàkk déggoo ak i naataangoom ci taxawaay. Jërë ngeen jëf. Magistrat yi war a atte tey ñooy atte wante ci seen biir. L'Observateur moo ñu ko wax. Bi leen journal bi. Magistrat Souleymane Teliko ma nga jëm tey jii ca kanamu kuréel gii di Conseil de discipline de la magistrature ci njiital premier président bu Cour suprême. Li ñu koy toppee moom magistrat Souleymane Teliko ba tax ñu bëgg a yegg ak moom ca Conseil de discipline, nee nañu dafa bind ab lettre privée doon ko yónnee ay naataangooy magistrat. Ca lettre ba mu ca doon jébaane ak di ŋàññi affectation yi am ci magistrature bu Sénégal. L'Observateur xamal ñu moom magistrat Souleymane Teliko li ko mën a fekk ci yëf yi ne ay daan. Bu ñu ko dégloo bu nuppi, mënees na koo seetal ba mu set wecc, waaye mënees na koo déglu bu nuppi avertise ko, wala ñu blâmer ko, baa ñu radier ko, wala ñu rétrogradé ko. Yéenekaay bi nañu ak lu ci mën di xew nag, waa UMS di Union des magistrats du Sénégal, ñoom magistrat Souleymane Teliko la ñu àndal, ñoo ngi na sër sax wooteeb assemblée générale ngir xool ana nu ñuy taxawee ci coow li. Dañuy bàyyi rek ba xam fan la Souleymane Teliko di mujjee tey ji ak conseil de discipline bu magistrature bi. Vox Populi nañu fenn lañ dul mujjee, ne audition bi conseil de discipline waroon a defal magistrat Teliko tey ji ca Ndar, audition ba dàq nañu ko ba jëmmi jamono. Te nag audition ba narutoon a yomb, ndax Vox xamal nañu lu mat 15 magistrat ak lu ëpp 20 avocat yoo xam ne ñoom ñëpp soloon seen robe bu taxaw fas yéene défendre magistrat bii di Souleymane Teliko. Ministre de la Justice, garde des Sceaux di maître Sidiki Kaba, journal bi gis ne moo teggi tànkam ba moo waral ñu reporter auditionné gi. Le Quotidien nañu li am romb na report di ak dàq, dañu ko annulé, dootu amati. Te loolee président de la République doon it président Conseil supérieur de la magistrature di Macky Sall moo ko defloo. Weddina ministre de la Justice am di maître Sidiki Kaba ba pare moytuwaale ci luy gën a xajamal diggam ak magistrat yi ci réew mi. Lii moo waral ñu annulé convoqué gi ñu convoqué woon si Souleymane Teliko. Ñu tëyandi ko foofee ci wax ci leneen. Politique ak enquête mi xëy ci taxawaayu Benno Bokk Yaakaar ci wote législatif yi ñu dëdmal. Journal bi xëy ñett ci xëtamu njëkk, mu di Ousmane Tanor Dieng, Moustapha Niasse ak Macky Sall, ba noppi xamal ñu ne deng deng gi tàmbali na ci biir Benno Bokk Yaakaar, ndax APR wote législatif yi ren yi dañu ciy defaat nañu ca defoon 2014, mu di feeñal ci ak ŋàppaaral gu rëy, jël pépp jël pëfét. Ndax loolee bu amee, allié Macky Sall yi mu di àndandoom yi dañuy toog boole li leen neex ak li leen naqare ne pat ak moom am, ndax dañu koy deewoo. Moustapha Diakhaté, njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, ne ci xët mu njëkk journal bi ay liste parallèle moom duñu ko nangu, tolérance zéro la ñu ciy demee. Meneen Moustapha mu waxi tojaange ci réew mi ba ñu koy ŋawte ŋawtee, Direct Info nañu moo di Moustapha Fall Thié, nee na waa Qatar noppi nañu ngir jox Karim Wade 1000 milliards ngir mu campagne ko. La Tribune xëye moom it kàdduy Moustapha Fall Thié yi, mu di waa Qatar pare nañu ngir yëkkati 1000 milliards di 1000 milliards jox ko Karim Wade ngir mu baatar ci campagne. Ñibbiseem gi ñuy wax moom Karim Wade, La Tribune nañu du yombe noone, ndax gars yi ñoo ngi koy xaar. Mbind mi jëm ci liste électorale yi dimanche bii di ñëw ca lay jeex. Rewmi Quotidien di laaj buñ ca yeggee ba tëj liste yi, ñi nga xam ne jotuñu woon a bindu, ana nan la ñuy def ak ñoom? Pape Modou Fall di Boy Djiné, ana nan la yoon di def ak moom? Rewmi Quotidien nañu ab layoom démb la woon, waaye dàq nañu ko ba 16 ci weeru mai gi, ca la lépp leer, ca lay xam moom Boy Djiné ana fan lay mujje ak yoon. L'Observateur nañu waaye démb ca tribunal ba wax na fa lu garaaw, sulli na fa ay mbóot yi yéeme. Nee na dafa fay commissaire central bu Ndakaaru jox ko 5000 pounds ngir mu bàyyi ko mu évadé. Ma évadé dem ci lambu ji. Sunu lambu xëy seeti Mbay Cuun manaat se bu Tafatin borom takk ci répp, le saillant du Bawol mbooloo. Mbay nañu Tafatin jël bi ko Ama Baldé daanoon moo ko topp ba léegi. Jafe-jafe Tafatin ci wàllu lamb yëpp ñu ngi jóge ci Ama Baldé. Mbay Cuun nañu amul sikki sàkk ci ne mbërëm di Tafatin ren année balance lay def. Tafatin le géant du Bawol mbooloo, L'Observateur xëy ko tuddee un géant dans le néant, maanaam ponkal mu jàppul ci dara.